Wax dëgg Yàlla, ndax man sama paiement lekk na te sama papa su ma ko laajee mën naa def may rek waaw.
Lépp jàmm. Muy cool. Tawfeex foo jëm nii ngeen? Tey nga laal neex na de. Jëm baaru côté bi nii. Am na ma génnee fële ne paiement dañuy jooy quoi. Gars yi dañuy jox seen paiement, ñu jël ko coob ko ngeen ñëw ne si town bi di woyaan pour may leen paiement. Xoolal. Demee bu leen may naata dama nañ la laal tey dinañ la woo.
Bismillah, te gën bismillah. Baa ngi nee di ñëw.
Wëz.
Eh wëz.
Eh gars yi, na ngeen def?
Jàmm rek.
Ñu ngi noos.
Ça va bien.
Dinaa leen gis.
Ñoo ngi fi.
Ci loolu la ne.
Sant
Yéen ngi lekk seen xaalis.
Ça va bien.
Waaw kay. Waaw, ba jàmm.
Ah, du jàmm ndax dañoo dàq paiement.
Paiement lan? Paiement école?
Waaw.
Ak yéen ak ni ngeen mel ni ñu leen dàq paiement école.
Ah, dinaa yow tamit ñu si xas.
Seen paiement anu. Da ngeen lekk seen paiement. Ah, baax na, mais instant yii moom.
Grand, xoolal, dañuy mën a may, mën a may rek nga amal.
Non, waaw. Comme tu veux.
Sa jaay.
Quoi, Lii gàtt na ko.
Ku la gis xam ne yoroo tous.
Waaw. Mais sinon yaa ngi cool. Mais alhamdulilah, maa ngi fii nii. Fu la jëm?
Xale yi laa jëli woon.
Ah. Naaj bi tàng na. Mais moom borom baax nga quoi.
Ah, ñoo far.
Jërëjëf waay.
Ça va.
Mais am.
Ay yow, garaawul.
Non, garaawul.
Jaru ko woon waay.
Garaawul, Ok.
Ay yow, merci beaucoup. C'est gentil.
Du ma ko seetaan, gis nga lii, du ma ko bàyyi mu seen.
Xoolal lii def jëkkëram la ñuy jëm.
Nañ ci dem, nañ dem ba si jëkkëram. Kii nii dañ ko bàyyi mu seen comme kii nii la nekk si dëkk bi kon di wër di mbaraan te am jëkkër.
Am jëkkër am far.
Yéen moom da ngeen ñàkk classe.
Eh, soxna si, soxna si.
Waaw, kii kon kii parewul.
Eh, waay Samba. Loolu dañ ko jànk.
Kii ak jëkkëram mu baaxee.
Lii dañ ko bàyyi mu seen.
Lii de moom xoolal dama koy yëg léegi léegi am sax taxaw.
Eh jànk, amatul toogaay, nañ dem. Kii ci jëkkëram la.
Salaamaaleykum.
Aha, maaleykum salaam.
Ah, sëñ bi.
Waaw.
Yaa ngi si jàmm?
Jàmm rek.
Naka tàngoor?
Alhamdulilah kay.
Ak koor gi?
Bisimilah, bisimilah. Toog neen.
Merci waay.
Waaw, lu doonoon seen tànk?
Ah, ñun de suñu tànk lenn rek, parce que dafa am lu ñu metti.
Waaw.
Te yow moom ku baax nga. Am na tamit noo mel si réew mi. Am na yoo xamante ni kenn du ko bàyyi muy dal si kaw. Ëllëg mu lay metti. Ku baax nga, mais yow amoo jabar bu baax.
Ah.
Sa jabar bi bu la tàggoo marché jàdd na, bu yóbbu xale yi jàdd na, ay xale yu góor ñu koy jox xaalis yu kenn xamul, te xam nga loolu du yoon.
Ah, soxna yi, est-ce que li ngeen wax wóor na leen?
Te dem di joxe ay numéro.
Est-ce que li ngeen wax wóor na leen?
Daf ñu wóor, ñu ñëw suñu wóor woon du ñu ñëw di la ko wax.
Man sama jabar la moo ko war a manqué ba muy dem si biti di ko wuti feneen?
Ah, loolu kay moom moo ko xam nag.
Ah.
Moom loolu xamuñu si dara.
Est-ce que li ngeen wax wóor na leen?
Jigéen ñi de léegi baaxul.
Lu wóor lañu wax, sa jabar daal moo wax.
Loolu su ñëwee man naa ko déglaay moom, mën naa ko laaj.
Kon ñoo ngi dem.
Sama jabar moom wóolu naa ko affaire bi. Waa ngeen toog, toog neen, toog neen, léegi mu ñëw. Léegi mu ñëw, xaar nañ ko, xaar nañ ko, léegi mu ñëw. Ngeen toog, ngeen toog, waaw, moo ngi nii sax seetaan na dàq si daje.
Salaamaaleykum.
Toog leen, toog leen. Waa kaay.
Ngeen def?
Bisimilah, bisimilah, soxna si kaay. Yow lu soxna yi liñ ma wax fekkee yaa ko def bett na ma trop, yaa bon. Yow loo manqué si kër gi ba ngay dem di wutaat feneen si mbedd bi, di fa dem di mbaraan wala di taxaw ak ay góor di jël seen numéro ba ñu lay jox mooy seen coordonnées, affaire yooyu noonu du yoon.
Man mii?
Yow soxna si.
Nijaay, may ma. Allô? Oui, ça va?
Koy woo.
Ça va bien, alhamdulilah. En fait, man la Adama, ñoo tase woon fii si bopp koñ bi.
Ah, yow kay moo ngi nii.
Maa ngi ànd ak ñaari
Mooy lu gars yi wax kon dëgg la, dangaa dem si mbedd bi mooy di gisante.
Waaw.
La ngay gisante te te mooy si kër nga am lépp.
Dama laa soxla Parce que gise bu ñu gisee léegi tax na ma am problème sama kër.
Yow si kër nga am lépp, lan ngay gisante? Loolu laa xamul.
Waaw, d'accord, maa ngi lay wét. Ok.
Ba xam daa nga wax lu man dugg sama bopp la.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na ngeen def?
Jàmm rek. Ça va. Ñëw nga toog. Jëlal place.
Merci beaucoup.
Mooy kan ba nga sama kër la bu jël place?
Nijaay, may ma. Ça va?
Ça va bien.
En fait, maa la soxla woon. Parce que gise bu ñu gise bi léegi bu ñu tasee fii te nga jox ma sa carte ne su ma amee soxla naa la woo. Ñii ñoo ñëw fii, xale yu jigéen ñi ma romboon. Ñëw naan sama nit, sama jëkkër ji que sama far nga. Dañuy joxe RV nga may jox xaalis, dama lay mbaraan. Loolu nag laa bëgg nga expliquer ko nu mu demee.
Ah, jaajëf waay grand bi. Jaar na. En fait, soxna si nii.
Waaw.
Dama ko romb fee mu ànd ak ñaari xale. Xam naa ma leen yóbbu école quoi.
Waaw.
Léegi daanaka loolu ni sax moom dafa ma romb quoi, fekk may waxtaan ak ñaari xale yu jigéen ñi nii.
Waaw.
Léegi ñaari xale yu jigéen ñi ñoom ñoo ma romb fii nii may dem quoi. Ñoom ay ñoom seen paiement école dañ ko lekk et tout ça. Man nag yoruma dara. Parce que yéen seen papa moo leen jox paiement école ngeen lekk ko, parce que man loolu man mun ma si dara quoi.
Moo mën a sos.
Comprendre nga?
Waaw.
Léegi après ni may demee noonu quoi, sama téléphone wadd. Tontu sax ne kii man maa ko gën féetee mag. Mu jël sama téléphone jox ma ko. Xam nga, parce que moom am na yëg-yëg boobu quoi. Te moom soxna su baax la, maa ngi ko doog am gis. C'est la première fois ma gis ko, xaw ma sax fu mu dëkk. Comprendre nga?
Waaw.
Après nag si laa yëkkatee sama xaalis may ko ko jox sama numéro. Donc soxla bu am, woo ma quoi, parce que man banque lay liggéeyee. Borom kala gu ñuul ñàkkul dara, lu mu soxla mën naa ko defaral. Yaa ngi comprendre? Soxna si, soxna si baax la, gis nga ñii boo leen dégloo di nga yàq sa sëy.
Yow mi yaay Yow
Te jar ko fi. ay seetaan yu mag lañ, neer lañ def. Risaatul bu mu risaatul daj ñoom ñoo ko tas. Ñoo ngi nii ay seetaan lañ. Maa ngi jégalu nag te maa ngi dem, dégg nga.
Bul toogal, waaw, toogal, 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 bismillah.
Yaa daal RT.
Donte ne sa kàddu yi nga wax yëpp rafet na, mais xam man nit dong la. Te ñaari soxna yi dañuy ñëw ba si man di ma tegal sa sama cadre jabar, te man sama jabar gisuma lu mu ñàkk si kër gi ba di dem di ko wuti feneen.
Dëgg la, dëgg la.
Kon donc soo ko demee di ko wuti feneen, man damay jaaxal trop. Waaw. Waaw, soxna si, su fekkee loolu rek la, ah, man mën naa tuubaa si moom, ma jégalu ko. Waaw.
Mais nag maa ngi jégalu bu baax soxna si, jàppal sa jëkkër ji, borom baax la. Jàpp ko bu baax. Ñii boo leen dégloo, kilifa gi, ñii boo leen dégloo di nga tas sa sëy. Ay seetaan yu mag lañ.
Ñi nga nekk si dëkk bi.
Maa ngi jégalu nag te maa ngi dem. Soxna si, maa ngi dem.
Daal
Merci waay, merci beaucoup.
Merci waay.
War nga Furi. Ñoo ngi dem.
Toog neen yéen kay doo leen jóg. Ngeen ñëw ngeen bëgg tas sama sëy. Man kilifa nu ma mel si dëkk bi en tant que Serigne Samba, ñu may waxee, ñu may waxtaanee fépp, ngeen ñëw ngeen bëgg tas sama sëy. Doo leen sax rus. Yéen a seen kaala seytaan yi, yéen a yay jub, wallaay yéen a yay jub. Soo leen manqué paiement la ngeen di jël seen paiement di ko lekk. Yéen ngeen di élève, ngeen war a jàng, dimbale seen waajur yi, ngeen nekk si mbedd mi di taxawaalu. Bàyyi leen ni ngeen mel. Kër bu nekk ngeen dugg fa la ngeen jëm ko tas. Tey sama jabar ji tey rus naa si kanamam. Waaw. Doo leen sax rus. Am na li ngeen wax, jug leen waaye ba
Ñoo ngi dem ba temps yi.
Ba
Yéen a yey dem. Nekkee leen fi nag.
Soxna si, maa ngi tuubaat sa kanam di la jégalu, donte ne réaction bi am si. Xam nga seytaane moom waxul dëgg, wante yàq na xalaat. Te xale yu jigéen ñi lu ñu wax, kuñ ko waxoon tamit da ngay gëm. Waaw, mais maa ngi lay jégalu bu baax, nga jégal bu baax.
Loolu amul problème, jéggal naa sa xol bu sedd guy. Waaye beneen yoon tey balaa ngay gëm nga am preuve.
Lii de moom dootuma ko fàtte.
Dañ doon def moom muy réussir, mais bii moom échec na. Yéen kii bu ñu ko doon gis ngeen ni ngay xoolee ak paa bi nu mu mel baax.
Kii de seytaane.
Seytaane woon na dëgg la, ñu ñoo ay seytaan, ñu ñoo war a lijjanti suñu mbir bopp, bàyyi mbir jàmbur.
Ah, ci koor am na ñu fay moo tax.
Waaw, tamit loolu tax na ñu tas suñu jàmbur.